Leen dong laay laaj, leen dong laay laaj, Pawlish, lan moo tax nit ñi di la interviewé nga tëdd sol sa mbaxane di wax nànk mel ni yow Pawlish? Mais Pawlish yow, mais Pawlish yow, mais c'est quoi ton problème yow?
Parce que Abba ku ñàkkoon moo am. Man damaa ñàkkoon. Su ma commencé di sangu piscine am xaalis, journaliste yi ñoom heure bu ñu ñëw dañuy jënd courant sama pour def interview.
Lan?
Amul benn télé buy ñëw sama kër, journaliste yi tey jënduñu courant pour defar ma interview, dañ may saraxu. Moo tax Abba xew rek am solo. Xam naa ne journaliste yi gëj na kër Ali Mbaye Nder ak kër Fallou Dieng ak kër Aby Ndour ak kër.